Gaal yi mu échec bakkan bi la jiital.
Sokh, nuyu naa la.
Ah, grand ba.
Nu mu demee?
Ñu ngi lay siyaar bu baax kay.
Ziar naa la.
Sant Yàlla bu baax.
Mais nag sa grand da lay jox carton jaune.
Waaw, mais garaawul, amul problème.
Mais daf lay jox carton jaune.
Non, bu ma jox carton Non, yow sama grand nga.
Non, ba ma jox la jaune bi rek. Wala ma jox ko Jibi Jola.
Non, garaawul, yow.
Ba ma jox ko sama copain kon.
Waaw, jox ko Jibi, jox ko Jibi.
Mais nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la, fay nañ la bu baax.
Keroog nga jóge fii, nga bëre, am nu mu demee, nga dugal recours keroog CNG cassé recours. Nan nga jàngatee décision boobu?
Non, sant Yàlla rek.
Waaw.
Ñun moom ay xale la.
Waaw.
Gars yi seen décision garaawul, dañ leen koy nangul, amul benn problème.
Dëgg la.
Bëre na ak Jackson.
Waaw.
Daan ko jël bu àdduna yëpp teg seen bët.
Waaw.
Buñ ci tegee seen tànk, alhamdulilah laay wax, damay dem rek nekk ci leneen, ndax daan Jackson du événement ci man.
Dëgg la.
Waaw, xale laa te li nekk sama kanam moo ma gën a ñor fuuf. Di gestu li nekk sama ginnaaw, loolu weesu naa ko.
Dëgg la.
Maay sama ruq di préparé waat lu ma suñu borom defal ma jël.
Man damay wax si état de forme bi nga andi keroog. Ban dafa di am différence bi nga andi contre Marley, contre Franc ak contre Jackson Junior. Te forme bi ma gis keroog, loolu liggéey moo ko andi. Xanaa da nga rey sa bopp si combat boobu?
Non, mënu ma ñàkk a rey sama bopp.
Waaw.
Parce que coow li bari woon na. Xam nga, détails yi bari.
Waaw.
Te ñun xam nañ ne ay xale lañ. Te nangu nañ daj coono. Te buñ tegewoo coono, luñ bëgg a mel dinañ ko mel, incha Allah. Te nit ñi ñooy gis sax ay kii ak yooyu, mais des na.
Des na.
Te si kàttanu Yàlla dinañ gën a liggéeyaat, incha Allah, parce que fii dañ fi am cër. Te dinañ ko jël, incha Allah.
Dama gis léegi da nga ñëw ak beneen ka Sokh laay gis. Lan la, lan moo waral loolu?
Ba keroog may bàyyi làmb, détermination boobu moo nekk sama bopp. Nekk champion ci làmb rek, wala ma xool leneen lu ma def.
Da ngay nar a ñëw ak décision.
Nekk champion rek par force. Su ma Yàlla mayee wér gu yaram, làmb dama ciy nekk champion par force.
Da nga ne li nekk sa kii weesu nga ko. Da nga ubbi beneen page, beneen chapitre. Mais sa diggante ak Moussa Ndoye, yow sa diggante ak Modou Anta, gars yi ngi koy wax Sokh ak Modou Anta.
Waaw, lamb la.
Lamb la.
Ñooñu ay champion lañ te ñoo ma jiitu ci lamb, def nañ ci lu ma ci deful.
Waaw.
Tey bu demee ba lamb di coow sama combat ak ñoom, loolu sant Yàlla la. Maa ngi xaar rek ku ma si lamb booleel si ñoom, bàyyi ma fi kenn, damay bëre ak moom.
Moussa Ndoye.
Bëgg naa, moo ma gën a neex sax.
Moo la gën a neex.
Waaw, wallaay.
Yow Moussa Ndoye.
Yàlla, loolu événement la fii.
Événement la fii.
Waaw, bari sëñ
Mais lu tax képp koo gis rek Sokh la bëgg bëre, lan la?
Waaw, mais noonu la. Parce que xam nga rek.
Waaw.
Ay xale lañ. Te ñu ngi góorgóorlu daal, sant nañ Yàlla bu baax.
Sant Yàlla.
Ndax làmb liñ ci bëgg lépp suñu borom mu ngi koy defal. Làmb coow la rek.
Coow la, waaw.
Te Yàlla may nañu si tuuti, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, leneen li des ñu ngi suñu ruq di liggéey, parce que léegi làmb du ay wax. Da ngay dem liggéey ñëw confirmer. Te xam nañ ko.
Waaw.
Ñu ngi ci série boobu, Yàlla baax na.
Mais temps yi Pikine neexul de. Xol neexul.
Waaw, mais loolu Loolu mënut a ñàkk.
Eumeu Sène daanu. Ama Baldé daanu. Sokh daanu. Boy Niang ñëw daanu keroog.
Waaw, Pikine moo aye moo tax.
Moo aye.
Am na jamono yoo xam ne Guédiawaye aye.
Dëgg la.
Am na jamono yoo xam ne Parcelles moo aye. Am na jamono yoo xam ne Fass ñoo aye woon.
Waaw.
Kon Pikine suñu aye.
Waaw.
Nañ nangu ay bi rek, garaaw.
Nangu ay bi.
Amul problème, dem liggéey waat rek, préparé waat.
Di ngeen jógaat.
Non, bañaa jugaat. Bu kenn jàpp ni nit a la def dara, fii kenn deful kenn dara. Serigne Touba nee na kenn deful kenn dara, lu waay def boppam.
Lu waay def boppam.
Bu kenn toog ci xelam naan gis nga fii.
Waaw.
Sokh bu mënoon a def lii tax diw daanu, da koy def di daan.
Wallaahi.
Ama Baldé bu mënoon a def lii tax Boy Niang di daanu, Modou Lo du ko daan.
Dëgg la.
Comprendre nga, gars yi nañ bàyyi imagination bu ñaaw di xalaat nit ñàkk ñu naan waa Pikine nag dañuy xeexante seen biir. Nit boo mënee xeex nit mu daanu, war ngaa mën a xeex daan.
Mais yéen a ngi dégg ne yéen jubóowu leen, loolu lan nga si wax?
Non, gars yi Man de Sokh.
jubóowu leen. Waaw.
Mënumaa juger keneen, mais man Sokh laa wax. Pikine aw ma fa xaar ma Yàlla kenn, ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom, te jàmm laay mës a sekk ak ñoom. Parce que ku ci nekk li la suñu borom def nangul naa la ko.
Jubóo léegi, booloo bi nan la ñuy def ba Pikine nekkaat benn? Seen jamono bi ngay bëre Franc ngeen nekk benn, loolu dina amaat?
Waaw, non, dina amaat kay, parce que nous sommes tous des frères.
Waaw.
Gars yi ñoo fi nekk di expliquer di wax rek, mais loolu xam nga.
Waaw.
Ñun ñoo ci gën a tuuti.
Waaw.
Dañuy mal positionné sax pour ñu si xuus. En tout cas li wér te wóor mooy jàmm laa yéene ñëpp, te Yàlla na ñëpp yéene te jàmm.
Waaw.
Loolu rek moo am solo.
Mais Modou Lo ñu ne jeexal na Pikine, man na leen déedéet, musul bëre ko Sokh.
Waaw, mais Non, wax nañ dëgg, parce que tey niveau bi mu toll, Sokh tollul foofu.
Modou Lo sorwaa la. Waaw.
Bu ñu bokkoon niveau, bu daanee Boy Niang ñëpp dinañ xam ne Sokh moo war a bëreeg moom.
Waaw. Waaw.
Mais yemuñu niveau.
Yemuñu niveau.
Ku daan Eumeu Sène, daan Ama Baldé, daan Boy Niang, doo gëstu di bëreeg Sokh.
Dëgg la.
Kon dañ koy ñaanal rek ndam yi mu fi am mu jik ko.
Waaw.
Ndax am na ko ba pare.
Waaw.
Nit du soxor.
Dëgg la.
Dafa liggéey daan ñooñu. Tey na gars yi fexee liggéeyaat dem jëli ji ko, te incha Allah rabi gars yi dinañ liggéey dem jëli ji ko.
Tant que moo ngi fi, yow un jour di nga liggéey dem jëli ko wala?
Waaw, bu fekkee mu ngi ci làmb.
Waaw.
Bu fekkee mu ngi ci làmb, gëm naa ne dinaa liggéey lu tax ma bëreeg moom.
Ah, d'accord.
Waaw.
Keroog seetaan nga Boy Niang. Pikine ñëpp am yaakaar si Boy Niang. Lan moo lan, ban erreur la Boy Niang def keroog ba ñàkk combat?
Deful benn erreur, daa war a daanu rek.
Si, def na Erreur.
Wallaahi.
Mbër nga.
Gis nga.
Mbër nga, def na erreur.
Bisu defet.
Waaw.
Li lay daan yaa koy def.
Dëgg la.
Boy Niang li mu bëre keroog moom la bëre ci Balla Gaye réussir. Kon dama jàpp ni dafa war a daanu, moo tax mu juum foofu.
Waaw.
Comme juum bi ngay wax, ku juumul du daanu. Ku daanu rek juum nga.
Waaw.
Léegi jumte boobu noonu nit ñi ñoo koy nangul, xam ne def na ko ba taay am ndam. Waaw, na gars yi bàyyi nit daanu, ñu jàpp ko di ko yekk musiba, mel ni comme si que musul def dara. Nañ ko ñaanal, xam ne xale la, làmb ci kanamam. Li des lépp nekk ay ndam ci barki yonent bi.
Rendez-vous looy wax?
Léegi rek.
Fan waa Pikine, waa Sénégal.
Ñëpp ci jàmm ak salaam, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla joxaat ñu combat, ñu continuer suñu parcours, loolu rek la ñuy ñaan.
Promoteur yaa ngi lay woo.
Non, ñu ngi may woo guddeeg bëccëg moom, ñu ngi wax adversaire yi, bu ci sotti rek dinañ bëri incha Allah.
Jërëjëf Sokh.
Jërëjëf.
Merci mon frère.